أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن ختم المحمدي المعلوم أبي العباس مولانا ضفيل فاس وسيلة الأنفاس أبي الفيض والإمداد أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقة التجاني. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñooy dellu si waat ak yéen ci kàttan ak Yàlla, gannaaw ba ñu leen nuyoo nuyoo islaam, te di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni nuyoo bi làmboo na ko, muy xéewal ak barke ak sutur ak jàmm, yal na ko Yàlla dottal ci mboolem seen jëm yi fu ngeen mënti nekk rek ci àdduna bi ak ci groupe yi tedd yi, duñu fa déglu, duñu fa teewlu, incha Allah. Yal na nu ko Yàlla defal. Ñuy dellu si waat ak yéen ci kàttanal Yàlla, di bànneexal suñu xol, di sàkku ci Yàlla itam waxtaanee gi ñuy waxtaanee wali Yàlla bu tedd, mu defal ñu ko ay roxamaat, mu rogaan ñeel suñu jëmm yi, ñeel mboolem koo xamante ne rek yaa ngi déglu, ak mboolem koo xamante ni bokk nga ak ñi déglu. Yàlla mën na ko, yal na nu ko Yàlla defal ci bànneexal gi nga xam ni moom la ñuy bànneexal suñu jëmm yi ak suñu xol yi ak suñu ruu yi ci waxtaanee dundu Cheikh Alhaji Abdullahi Niass radiyallahu anhu. Fa tabarakallahu, boo ma toppee ci dors yi nga xamante ni moom moo weesu, ñoo ngi doon waxtaanee góor gi ak sancam Gàmbi, nekk ga nga xamante ni nekk na ko fa 10 at, di jàng ak jàngale, nekk ci àll bi. Gannaaw ba nga xamante ni tubaab yi complot nañ pour génne ko, gannaaw ak ànd gi ñu àndoon ak ay noonam, waaye góor gi génn nekk fa ak njaboot gi ak taalibe yi, muy gën a yokk di gën a dolleeku saa su nekk, ñu koy fekk ji Gàmbi. Kenn ku ci nekk fa tabarakallahu la nga xamante ni moom nga yittewoo, moom nga fa jël si woon, boo ñëwee da nga fekk mu feesal ko tepp. Bu fekkee ni xam-xam moom moo la taxoon a jóg ci xam-xamu téere, boo ñëwee fa tabarakallahu da nga fekk Alaaji Abdoulaye Niass nekk ci géej, amut fànn bu mu daanu toon jàngale. Bu fekkee ni xam-xamu yëg yi moom moo la tax a jóg, boo ñëwee góor gi dana la yuppil ba fa tabarakallahu da nga sant Yàlla. Waaye li gën a yéeme sax ci Alaaji Abdoulaye, yéeme gim yéeme mooy ni seetlu gi nga xamante ni seetlu nañ ko ci ay nit yoo xamante ni dañoo set wecc ci Yàlla, ay aarifun billah, ay akabirin ci tariqa bi yoo xamante ni dañuy ñëw di ko fi fekk si, di ko ziyaare si, di ko seet si. Mu mel na ni góor gi kon xëy na ñun ñoo réere la nga xamante ni moom la yor dëgg-dëgg xaqiqatan, waaye akabirin yooyu doonoo ñëw di ko seet si, te ñu ci bëri sax nekkoon waa Gànnaar, waa Mauritanie yi, di ñëw ba foofu di ko fa seet si, ba ci sax ñoo xamante ni jóge nañ ba Maroc sax ñëw seet si ko. Loolu wax dëgg neex Yàlla lu yéeme yéeme la te junju la ci Alaaji Abdoulaye dëgg-dëgg maqaamam ak dayoom ci Yàlla. Ba tax na sax am na benn tubaab bu koy tudd, ñu koy wax Paul Marty, mi ngeen miin, mi ngi tudd ni daal wuli Yàlla bu mel ni Ahmad Ibn Sayix mi nga xamante ni moom laa la tuddaloon, tam nekkoon ca dëkk bu ñuy wax Sefru ca Maroc. Ñëw gi mi daan ñëw sax moom bi mu nga xam ne daan na fekk Alaaji Abdoulaye tey ba ña seen, waaye mujj gi sax da ngay gis ni dafay ñëw di ko fekk ji ba biir Gàmbi. Mu ne moom daal loolu jaaxal na ko, naar bi lan lay wut si di seet si Alaaji Abdoulaye ba biir Gàmbi. Ahmad Ibn Sayix moomu gis naa, teg naa sama bët ay lettres yoo xamante ni bindante na ko ak maam Alaaji Abdoulaye, di ko ci laaj sax kenn ci njaboot gi, Cheikh Mouhamad Khalifa Niass, di ko ci tudd ay yooni yoon yoo xamante ni gis na ko ci gént, di ko waxtaan ko daal bokk na ci maftu Ali yi ñi nga xamante ni Yàlla ubbi na leen ci tariqa bi. Nettali na sax ay gént yoo xamante ni gént yu yéeme yéeme la.
Ci diggante Seydi Ahmed Tidiane yi ak ndonom gi nga xam ne moom la maam Khalifa Niass radiallahu anhu gàddu. Serigne Hadi Niass ci alkitab al basamaat indi na ci lu bëree bëri, incha Allah ku ca dem da nga ca fekk ay dalil ba doyal ci la nga xamante ni indi na ko ci rasailaat yooyu, macha Allahu taala. Waaye Alaaji Abdoulaye ku yéeme la, ndax sax ñoo ngi tudd waajam gi muy waaj ngir dem ziyaare ji Seydi Ahmed Tijani. Waaye Alaaji Abdoulaye dafa doon moom ci boppam koo xam ni dafa doon kamal. Xëy na Sénégal nag moo yàqu rek, nit ñi réeree taarix, wala boog sax mu mel ni taarixu Alaaji Abdoulaye dafa mel ni dañ cee dëgg tànk ngir bañ mu feeñ. Waaye Alaaji Abdoulaye lim def Sénégal néew na fooy wëraatee wali Yàlla boo xamante ni def na ko, donte ne duñ ko tudd. Ndax Alaaji Abdoulaye mbir yi nga xamante ni def na ko Sénégal, ci histoire, képp koo xamante ni taxaw nga ci taxawaay bu digg doomu ci ak jàngat, di nga gis ni daal Alaaji Abdoulaye jëfam ji jafe na nit def jëf ju ko gën a kawe. Fa tabarakallahu danañ gën a dégg jëf nag, waaye jëfam du gën a kawe Alaaji Abdoulaye, donte ne nekkul loo xam ne siiw na ba ñëpp jotee ca. Ndax rek dafa doy misaal ñu ni la Alaaji Abdoulaye jihaad na. Jihaad nag lu raglu la, ndax nag sëriñ nga yëkkati jaasi wala nga yëkkati fetal dem ci toolu xare, mu leer leen la mën ngaa dee, mën nga cee bañ a jóge, nga dem ca di xeex ngir lan? Ngir libérer say ñoñ ndax nooteel, waaye ngir xeex ñi nga xamante ni li ma la nettali ci li waroon mu soobu ci xare bi mooy jullit ñi nga xamante ni ceddo yi daan nañ leen fekk di leen rey, waaye itam tubaab yi nooteel gi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko itam ngir noot ko nit ñu ñuul ñi. Te loolu ba tey mi ngi am te gisatuñ ko yëkkati ko pour def ko, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattoo ñu fekkee jamono ji. Te Alaaji Abdoulaye moom ca jamonoom dafa jógoon mu jaral ko lu ne, te boobu 15 at rek la am. Ba bi muy am 19 at mi ngi sëgg ci jihaad jooju, di jaay bakkanam taxaw ngir diine Taxawu Sénégal. Te tey yaakaar naa ni bu diine taxawee Sénégal, fa tabarakallahu, boo limee ña nga xamante ni ñoom ñoo ci njëkk a ñoom ñoo ca ñoom ñoo ko njëkk a taxawee ca gannaaw ba mu duggee Sénégal ca 11e siècle, ci diggante jaar gim jaar ci waar jaabi li nga xamante ni fa tabarakallahu Thierno Souleymane Baal, Cheikh Abdoul Hamid Kane, fa tabarakallahu Cheikh Abdoul Qadir Kane ci almaami yaaga, macha Allahu taala, Cheikh Omarul Foutiyu ak ñeneen ñi nga xamante ni def nañ ko ci, pour nga gis ku def lu mel ni Alaaji Abdoulaye ci lim ko jaral ci rocc ci jaasi, ci xeex, ci xare. Dëgg-dëgg nag Sénégal boo ñëwee ci Alhaji Abdoulaye Niass dafay mel ni yaa ngi yegg ci daj dëpp gi. Waaye yamut ci jihaad rek, Alhaji Abdoulaye jàngale na, ndax jàng rek dafa doy, ndax ñu bëri Yàlla nattoo na leen ñu jàng, waaye Yàlla defut ci coobareem ñu mën a jàngale. Ndax jàng mbir la, waaye jàngale mayu Yàlla la. Ndax dégg mbir ba mën ko di ko jàngale may Yàlla. Rawatina Alaaji Abdoulaye li ma la nettali ci jaar-jaaram ci ak njàng, fi nga xamante ni jaar na fa, fa tabarakallahu, ba mën a mottali am njàngam, wëlbatiku nag di jàngale. Te ñim jàngal kenn mënu leen a lim, ay junne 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 nit la ci Sénégal. Te sax nag jàngale li nga xamante ni moo gënoon a tumuranke muy tafsir al Quran, ndax dana jafe loolu nga gisaat tafsirul Quran boo xamante ni nit ku ñuul, rawatina di wolof, ci jamonoy Alaaji Abdoulaye Niass doon na jàngale tafsirul Quran, rawatina ci Saalum. Loolu lu jafe la, ndax man gis naa ci musée des civilisations noires bii ñu def ci Dakar tafsirul Quran boo xamante ni ma ngay daté ca booru 16e 17e siècle, waaye boobu ci làkku pulaar lañ ko def, ndax tukulóor yeeg pël yi yàgg nañoo doon yi boroomi xam-xam. Waaye wolof yi ñoom kan moo leen doon jottali li nga xamante ni moom moo nekkoon ci alquran? Loolu Alaaji Abdoulaye Niass moom moo ko fi njëkk a def, te yamut ci def ko benn yoon, defu ko ñaari yoon, waaye def na ko 114 muy li mu saaru alquran yi. Te loolu wax dëgg neex Yàlla doo gisaat ci histoire koo xamante ni tafsir na noonu alquran, rawatina ci làkku wolof. Ndax nag baatu arab yi sax nga war koo melal ci wolof, loolu rek dafa doy ak njàmbaar. Ndax ba tey ay baat ak ñu réer ci alquran yoo xamante ni ñun ñii nekk fii di ay wolof yàgg fi, yenn saa yi maanaa wi rëccuñu, wala sax buñ ko xamee mu nekk wolof bu sore, bu ñu sore lool ba nga xamante ni mënuñ koo melal suñu bopp. Yamut ci jàng ak jàngale ak firi alquran, waaye mu jëndi téere, ndax ku ne xam na ni téere lu jafe woon la ci jamono. Alaaji Abdoulaye bi mu demee Misr la mu fa jëlee ci téere kenn mënu koo compter, waaye maa ngi ñëw ci tukkim fees bi itam la mu fa jëlee ci téere kenn mënu koo compter. Mooy tax ni Sénégal bibliothèque bi fi ëppoon ni téere, Alaaji Abdoulaye Niass moom moo ko fi indi. Moo tax du laa xarwa, fa tabarakallah, du bett kenn doomam yi bu ñu rawee ñu bëre ci xam-xam ci jamono jooju.
Ndax wax dëgg neex Yàlla, jumtukaay yi ñu amoon doon na jafe keneen am ko. Gannaaw itam ba ñu amee jumtukaay yi, barke bi nga xamante ni Yàlla def na ba ñu mën a dégg téere yooyu, ndax jumtukaay yi lenn la, waaye itam lu mu tëddati mën a sëgg for itam ci la ni ko wolof yi di waxee. Fa tabarakallahu, yemul ci loolu itam, Alaaji Abdoulaye Niass dafa def lu jafe, dafa nangoo dugg ci àll bi, ndax boobu Sénégal am nay sëriñ, waaye ñu bëri ñu ngi des ci teeru bi, ndax des ci teeru bi moom yomb na, ndax dara jafewu fa. Boobu tubaab yaa ngi moderniser, lépp ngi yomb. Sëriñ bu nekk rek sañ ngaa ñëw dëkk si Dakar, wala nga dëkk si Ndar, wala nga dëkk si Gorée wala Tëngéej, wala sax nag yoon wi nga xamante ni moom la otoraay bi jaaroon, ndax bu ko defee mu gën a yombal sa jëflante ak ci lu bëri bëri. Waaye Alaaji Abdoulaye dafa bàyyi léppam, laalul daraay teeru bi, dem dugg ci kaw gi, nangoo dem jonjonteeg gaynde yi, jonjonteeg segg yeeg jaan yeeg jinne yeeg lépp loo xamante ni ay jafe-jafe la yu nekkoon ci rab bi, ci àll bi. Ndax boobu Sénégal yombeewul ni mu yombee, ku mu neex rek taal sa oto daal di jógee Kaolack dawal ba Dakar. Déedéet, boobu Alaaji Abdoulaye Niass yaa ngi ci biir àll bi, ci fas ngay tukkee, ci àll bi ngay fanaan, amut làmp, amut dara. Bu xasee ba lëndëm rek, kiris rek, lu mënut lu bëri mënut loo ko def. Yow nga nangoo dem des ci àll bi di jàngal nit ñi, di leen dugal ci diine, di leen dugal ci lislaam, fa tabarakallahu, di leen jàngal, di leen yee ci Yàlla te di leen gindi. Loolu wax dëgg neex Yàlla lu jafe-jafe la. Waaye yamul ci loolu itam, Alaaji Abdoulaye Niass ba tey moo njëkk a gàmmu Sénégal. Su ma nee moo njëkk a gàmmu nag, da nga cay déggee ni gàmmu fa tabarakallahu ci nii ñu koy defee, anam bii nga xamante ni moom lañ miin ci di ko defee, ndax gàmmu lu yàgg yàgg Sénégal la. Ndax boo jàngee histoire Sénégal da nga gis ni gàmmu gañ daan def Ndar te Alxaaji Maajoor Siise Gumba daan ko def, gàmmu googu moo mag Alaaji Abdoulaye Niass, moo mag ñu bëri ci sëriñu Sénégal. Waaye itam Alxaaji Mamadou Zeyni Ba ca Ayre Lao, moom itam da nga gis ne ñoom itam daan nañ gàmmu, waaye itam daan nañ ko woon a defee nii. Nañ daan gàmmoo rek mooy dajale nit ñi ñu jàngal Alxuraan, fa tabarakallahu, kaang yi kenn ku ci nekk tëri Alxuraan ba foo yam ñu barkeeloo ko ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu sax noonu la daan gàmmoowee ci jamono ba nga xamante ni lu tasaaroo woon la, ndax gàmmu baat bi sax baatu séeréer la, duut baatu wolof, waaye bi mag ñi ñëwee dañ koo conservé. Te loolu Alaaji Abdoulaye Niass moom moo dogal ñu sax baat bi ñu conservé ko noonu. Gannaaw ba mu jógee Misra ca Égypte, nga xam ne fa la fekkee woon ñu fay def mawlidu nabi, di fa waxtaane dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jëlee fa téere imam Bushayri ba bi ñuy wax alhamziya, nga xam ne amu fi woon Sénégal, moom moo ko jëlee Égypte. Ba mu ko jëlee Égypte, jëlee fa ay téere yu bëre, gis na waa Égypte doon gàmmoo, ndax li ñuy tuddee al mawlidiya, boo jàngee téere ñu bëre ci borom xam-xam yi Misra yi ci jamono, da nga gis ni ñoom dañ ko teel a def. Macha Allah, ci la Alaaji Abdoulaye ñëw indi leen lii jar na ñun ñu roy ko. Ba tax na ci jamono yi muy nekk Gàmbi, ci jamono yi ma lay limal ci 10 at yi, ci la njëkkee gàmmu, te loolu mi ngi tolloog année 1880, année 1800, année 1900 yi. Ci jamono jooju mu nekk gàmm, mu nekk Gàmbi, ci la njëkk a gàmmu fa tabarakallahu ci anam bii ñu koy defee, daa di jàng, ñu jàng burda bu Busheeri way ko, mu daa di firi waxtaanee dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, defee ko ci suufas Gàmbi. Xam naa ni Gàmbi dëkk boobu bu Yàlla defee mu naat fa tabarakallahu, bu mu bett kenn bu fekkee ni fa la ñu njëkkee gàmmoo te Alaaji Abdoulaye njëkkee ko fa def. Man sax yàgg naa seetlu ci seeni aada, lépp lu ñuy def rek dañ koy ubbee salawaatu ala nabi. Ma ne àdduñu laa xarwa, ndax nag dañ fay njëkkee màggalee juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maam Xalifa nee na màggal ko sécurité lay jox doomu aadama. Fa tabarakallahu itam Alaaji Abdoulaye yemut ci njëkk a gàmmu ak fa mu jaar ba def ko, waaye Alaaji Abdoulaye dafa bind ay téere yu bëree bëree ba fi. Waaw, ñu bëre dañoo réere ni Alaaji Abdoulaye Niass bind na ay téere, waaye Alaaji Abdoulaye bind na ay téere yu bëri. Incha Allah danaa ci ñëw, benn bu ci nekk danaa la ko limal, wax la li mu bind. Waaye li ma ci gën a yéem mooy ni Alaaji Abdoulaye dafa bind ay téere ci ay domaines yoo xamante ni dafa tumuranke, ndax Sénégal bind téere yàgg na fi, ku ne yàgg ngaa bind téere, waaye ku ci nekk da ngay bind ci luñ bindoon, bi maanaa da ngay jël ay dalil nga bindaat ci fahmu bu bees boo xamante ni am nga ko ci déggin wi. Waaye Alaaji Abdoulaye dafa bind ci ay domaines yoo xamante ni lu jafe woon la, wala boog sax nag nekkutoon luñ miin. Benn rek doy na ci exemple, mooy téere bi nga xam bind na ko ci naka la ñu war a saraxalee nit ku génn àdduna. Loolu nekkul xam-xam boo xamante ni da nga koy romb di ko fortaatu ci mbedd mi.
Waaye itam fa tabarakallahu bind na ci ba xam gerte dinañ ci génne azaka wala déet, loolu itam danañ ci ñëw. Waaye itam bind na ci li ñu tuddee pharmacopée ci français, mooy garab yi nga xamante ni moo ñu wër, gàncax gi, benn bu ci nekk ci gàncax yi lan lay faj, ba nga xam ne Alaaji Abdoulaye daan na ci faj ay nit ñu bëree bëree bëri, te bindoon na téere bu mel noonu. Te loolu nekkutoon loo xamante ni ay xeetu xam-xam la yoo xam ni da nga naan diwa ko bindoon ma jël ma bindaat, déedéet. Alaaji Abdoulaye loolu production de savoir la, te production de savoir dafa tumuranke woon ci espace su Sénégal bi, te Alaaji Abdoulaye moo ko fi njëkk a def, te loolu dafay am solo ñu xam ko. Fa tabarakallahu ci jamono itam dinañuy tudd ku ne ni moo gën a tasaare diine ji wala moo gën a tasaare tariqa bi, waaye ci jamono de ci li nga gis tubaab yi bind ko ci archive yi, fa tabarakallahu ci Saalum gii ak ci Rip ba ci Gàmbi li ko jeexal, li tubaab yi bind daal te Paul Marty bind ko, nee na Alaaji Abdoulaye moo fi ëppoon ay taalibe. Man nag miin naa di wax ni miin naa bokk di fàttali kàddu yi imam Rifaiya muy wax ni daal ak yoon duñ ni baax na tànk ñu ngi koy nattee ci taalibe yu bëri ya, déedéet. Waaye nee na nañ ko nattee ca sëriñ ba nga xamante ni moom moo jiite yoon wa, jëf yu kawe yi nga xamante ni moom la def, waaye buñ ko nattee mukk ci ni diw moo ëpp taalibe kon moo gën a baaxle, déedéet. Waaw, Alaaji Abdoulaye Niass nag yàlla dogaloon na mu ëpp ay taalibe, waaye ëpp itam ay taalibe qualité ci li ko dalee Saalum gi ba wàcc ba jeexal Gàmbi, fa tabarakallahu mboolem koo fa dajal rek taalibe ak Alaaji Abdoulaye Niass la woon ci jamono. Fa tabarakallahu itam yamutoon ci loolu, waaye dafa def loo xamante ni man dama ko sopp loolu ngir loolu, ndax Alaaji Abdoulaye dafa nekkoon li ñuy tuddee libérateur des hommes. Maanaam Alaaji Abdoulaye tënkut kenn ci niñ koy defee ci jamono. Nga gis ni jamono dem na ba yàqu ba sëriñ si ku ci nekk rek bu ñu la muqaddamale wala ñu ijaaza la, dañuy fàtte sax ni Seydi Ahmad Tijani moom tariqa bi, ku ci nekk daf lay daal di da koy daal di def buum ngir tënkee la ko. Alaaji Abdoulaye nag ci jamono daf daan def ku ci nekk rek bu la muqaddamale wala lu mu mënti demee rek daf lay tinki. Moo waraloon ñu bëre ci jamono ay muqaddamu Alaaji Abdoulaye lañ, waaye jamonoy dox rek ba mbis njabootam ne la ah man kat sama maam amoon na alaqa ak Alaaji Abdoulaye, moo ko joxoon sax ijaaza, waaye yow sax xamuloo lan moo ko boole woon ak Alaaji Abdoulaye Niass. Te loolu ci tinki gim tinki jaami yàlla yi la ngir wan leen yoon bi te teg leen ci yoon, gannaaw si ga mu bàyyi leen ak seen borom. Fa tabarakallahu Alaaji Abdoulaye itam def na loo xamante ni ah man de gisaatuma ko ci espace su Sénégal bi, sëriñ boo xamante ni def na ko, donte ni fa tabarakallahu sëriñ si bëri nañ fi te baax nañ macha allah. Mooy ni Alaaji Abdoulaye dafa saxal ay garab yu bëree bëree bëri, te loolu muy participer ci dimension écologie, te ñoo ngi koy wax mu nekk lu actuel ci histoire, te Alaaji Abdoulaye def na ko. Ndax boo seetloo ci jamono garabu déem dafa demoon ba manqué, Alaaji Abdoulaye seetlu ko gis ni daal garabu déem manqué na, te Saalum ñu bëri daan nañ miin bu ñuy sang néew wala yu ni mel, ñu ci daan boole ay xobi déem wala ay reen yu jógee ci déem, wala sax ñu ko daan fajoo. Bu ko defee Alaaji Abdoulaye def benn politique, daal di yónnee Jolof ca fa nga xamante ni fa la dëkkoon, ca boori Béli nga xam ne fa la juddoo, mu daal di fay yónnee ñu daggal ko fa garabu déem yu bëree bëri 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 ay plan. Biñ ko fa daggee fa tabarakallahu ñu indil ko ko. Bi mu ko indilee bépp boo muxaddam boo xam ne ziar si nga ko wala taalibe boo xam ne seet si nga ko, dalay laaj foo dëkkee, nga ne ko ci Saalum bët gox sàngam laa dëkkee. Mu daal di yëkkati garab jox la, ne la boo demee na nga ko fa saxal. Yëkkatiwaat garab jox la, ne la boo demee na nga ko jëmbat, boo demee na nga koy roose. Ba mu defee noonu tax na ba boo seetloo téere yi ñi nga xamante ni bind nañ ci écologie, bind nañ ci environnement ci Sénégal, bind nañ garabu déem tasaaroo gim tasaaroo boori Saalum ba wàcc ba jëm Gàmbi. Te loolu ñu bëri xamuñ li ko waral, waaye li ko waral dëgg-dëgg mooy Alaaji Abdoulaye Niass moom moo ko njëkk a def ci jamono. Te loolu c'est une dimension écologique, te loolu lu dara lu dul li nga xamante ni royoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax gis nga ba tàyyi ci ay ahadis Yonent bi di tere dagg garab, waaye itam di digle saxal garab. Ñëpp xam nañ tàndarma yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmbatoon na ko, saxaloon ko ngir Salman al Farisi. Loolu ku jàng siira di nga ko miin. Waaye yemul ci loolu, waaye Alaaji Abdoulaye nee naa la léegi dafa nekkoon fajkat, waaye nekkutoon rek di faj ci ni mu ko daan defee ci sunguf ak reen, donte ne lu mu miinoon la. Waaye itam am na ay feebar yoo xamante ni ay feebar psychique la ko tubaab di tuddee, mooy ay feebaru xel ak yu ni mel. Loolu Alaaji Abdoulaye foroon na ci loolu, ndax moom ku xamoon mbiru jinne ki rab la, ba tax na ñu bëri moom moo leen ci faj. Te tumuranke woon na, xëy na ku mel ni Ali Gueye jinne nga daan dégg ñu ni amoon na xeetu xam-xam boobu, bu ko weesoo Alaaji Abdoulaye fa tabarakallahu ci jamono. Te loolu lu jafe-jafe-jafe la, macha allahu taala. Waaye yemul ci loolu, waaye li ma gën a yéem ci Alaaji Abdoulaye Niass mooy dund na Ba génn àdduna, Alaaji Abdoulaye lu lew dong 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 la mës a lekk, musta lekk lu lewul. Waaw, ba tax na nettali naa la ay yoon waar wi nga xam ne moom la daan bay ngir xaalis ba mu ca jëlee, ca la ajee Màkka, mu ca la demee Fees itam. Waaye itam tabaarakallah, Alaaji Abdoulaye musuta nangoo lekk lu lew. Ba tax na nettali nañ ay xisa yu bëri yoo xamante ni lekk na mbir woo ki ko indi ni ko li nga lekk, mu wax ko ndeke fi mu jógee nekkul lu Yàlla gërëm. Alaaji Abdoulaye woccuwaat ko, ndax toujours rek yaramam dund na ba génn àdduna musta lekk loo xamante ni lewul. Te maam Khalifa Niass mi ngi ñuy jàngal radiallahu anhu, muy wax ni lekk lu lew moom mooy xutbu jëf yi. Mu ni bu fekkee ni daal jëf yi dana am xutbu boo xamante ni moom moo leen jiite, mu ni daal moom mooy lekk lu lew. Te gis nga ba tàyyi ci rasailaat yi Seydi Ahmed Tijani Cherif def fa tabarakallahu, di ci jàngale lekk lu lew, di ci soññ taalibe yi, di wax ni ñàkk lekk lu lew dafay lekk ay jëf, dafay lekk jëf ju baax. Kon Alaaji Abdoulaye ponkal la woon ci jëfu lekk lu lew. Man de gisuma fenn foo xamante ni jàngale nañ ko ci taarixu histoire Sénégal foo xam ni tubaab bi bind na fu mu ni jox na sàngam Alaaji Abdoulaye Niass. Te bëri na ñoo xam ne amoon nañ ay subvention yu jóge woon ci tubaab bi, ñu ko daan jël di ko jëfandikoo wala di ko jëfandikoo ci ay yeneen doon, waaye Alaaji Abdoulaye musu koo nangu, musu koo jël. Moom daal lépp loo xamante ni dundee na ko rek lu lew la, musuta nangu benn yoon dundee loo xamante ni lu lewul la. Moo tax Alaaji Abdoulaye ku yéeme la. Ba tax na bi muy waaj di dem Fès fa tabarakallahu, ni ma la ko tuddalee léegi rek ci njëlbeenu waxtaan wi, nekk na koo xamante ni kamaal la fa tabarakallahu. Bu ko defee nag la mu war a jëli ji mooy la mu yàgg junju naan li may dikkal ci tariqa bi, li may dikkal ci tariqa bi fa tabarakallahu, faydul azim bi nga xamante ni yàgg na koo junju ni ma ngay ñëw, ma ngay ñëw, mu war koo jëli, bëbb yi nga xamante ni war na koo jëli ji ci Seydi Ahmed Tijani te war koo tasaare fu ne ci àdduna bi fa tabarakallahu, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni làmmiñ mën na mënee su koo tudd. Loolu moom moo ko yóbbu Fees, waaye nekkut leneen loo xamante ni moom moo ko yóbbu Fees, ndax boobu Alaaji Abdoulaye mat na fa tabarakallahu la mu doon. Macha Allah, boo ma toppee ci waxtaan wii di ñëw incha allahu taala danaa la ko yaatalal ci demam Fees ak la mu fa jëlee fa tabarakallahu, la nga xamante ni amee na ko fa ci barkeeb sëriñam Seydi Ahmed Tijani Cherif radiallahu anhu, ak fi mu jaar taxaw itam ci sew-sew, ndax histoire la boo xamante ni bëri nañu koy nettali Sénégal, waaye comme Sénégal dëkkum par loola, kenn ku ci nekk da ngay taxaw di ràcc jëmale sa boor, waaye ñun duñ ko def. Lu ci nekk rek ci histoire danañ ko teg ci fa mu war a diggu doomu ba nga xamante ni ku ci ne dana xam lan la ci borom xam-xam yi bind, waaye itam lan la ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokkee ci kër gi, lan lañ ci nettali ci ay nettali yi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee ci yi gën a wér, ci yi gën a wóor. Kon ñoo ngi wax wa ma zalika ala Allahi bi aziz, di wax ni lépp loo xamante ni rafet na Yàlla la, lépp loo xamante ni ay njuumte la ñu ngi ci jéggalu, wala ay kalima la yu ñagas ñu ngi ci jéggalu, di ci tuub bu baax a baax, di ci jéggalu mboolem ku koy déglu, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على كاشف العمة نبي الرحمة سيدنا محمد الفاتح الخاتم من نوره كل بدر يبدو وشمس الزوال لولاهما كان كون إذ كان عين الكمال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الدجنات ممد أقطاب أهل الله أجمعين، كذاك تربية الأرواح والذات، وعن جميع خلفائه وأهل طريقة التجاني. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a taamu di déglu duruus yi nga xamante ni moom la ñuy def, di ci taataan yërmandeg Yàlla, di jàngat dundu ak jaar-jaaru wali Yàlla bu màgg, xalifa ak Seydi Ahmed Tijani ci kubaraay yi, bokk ci xaasu xaasu Seydi Ahmed Tijani, muy alxalifa a Cheikh Alxaaj Abdullah ibn Muhammad Ñas radiallahu anhu wa an jamihi usratihi.
Macha allahu taala, bu fekkee yaa ngi ma doon topp ci dars yi nga xamante ni moom moo weesu, ñu ngi doon waxtaan ba taxaw ci fi Alxaaj Abdullah delloo Gàmbi gannaaw ba ñu ko pexeelee, mu tombeek atum 1901 wala 1900, tombeek doomam ju tedd ja Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu juddu, mu ànd ak moom ak ña ko magoon ci njaboot gi daal di dugg biir Gàmbi. Ba mu duggee biir Gàmbi, njëkkee dëkk bu ñuy wax Kër Masamba, jugee Kër Masamba daal di sanc dëkk bu ñuy wax Cham. Nettali naa la pexe ya nga xamante ni taalibe yi doon nañ ko nas, di ko yóbbul ay dugub ak yu ni mel, di jóge Saalum di ko fekk ji ci biir anglais bi. Ñeneen ñi ci des sax nag faf dëkk gi nga xamante ni seen sëriñ dëkk na ko sori leen, mujj leen a metti ba ñu buub seeni bagaas, daal di def ay nit ñu bëree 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 bëri di ko fekki ji biir Gàmbi. Te nettali naa la ni la ba muy dugg biir Gàmbi lu toll ci 200 nit topp nañ ko keroog ba mu yeggee Kër Masamba, ba ko Alaaji Basin Sàll di dalal. Keroog mi ngi ànd ak lu toll ci 200 nit gannaaw ba mu géntee géntam googu ma la nettali woon. Li ci des nag la nga xamante ni Alaaji Abdoulaye amoon na ko taalibe ci Saalum, ñu ci bëre dañoo tàmbalee lem seeni bagaas daa di koy fekk ji ci biir anglais bi, ba nga xamante ni tubaab boobu ñuy wax lieutenant Chaudron, nga xamante ni moom moo nekkoon chef de commandant wu Nioro, mi ngi cay def rapport, mi ngi ci archive français yi di wax ni daal des tuut la desoon Saalum gi yëpp dem dugg si ci biir anglais bi, ba nga xamante ni ñoom dootuñ amati nit boo xamante ni des na Saalum. Te boobu fekk na maa ngi lay wax ni la tubaab yaa ngi nas ay politique yoo xamante ni bëgg nañoo jëfandikoo nit ñi di leen liggéeyloo, bu ko defee di mën a jëfandikoo lool loo xamante ni moom lañ leen di liggéeyloo di ko jaayee ji ca métropole ba, da ca am alal te di leen bàyyi gannaaw ñoom ñu des ak ndóol googu. Hadj Abdoulaye nag comme arrangé wul seeni plan ci li ma la nettali ca Martin Klein allemand boobu bind ko ni daal Hadj Abdoulaye dafa dëppoowul ak ñoom li ñu bëgg, moo tax dem googu daf leen a arrangé benn yoon faf, waaye nag nit ñi toppi ko loolu lañ calculé wul woon. Moo tax nag mu doon mbir moo xamante ni bu leen jaaxaloon la. Ba mu nekkee li tubaab di wax quiproquo, maanaam mbir la boo xam ne daal bu leen jaaxal la, bu lëj mbët seeni xel la. La am kenn koo xamante ni taalibeeg Alaaji Abdoulaye Niass la, ma nga dëkkoon Mbiteyeen Waalo, ñu ko doon wax Alaaji Bitey. Boo liiree Paul Marty, l'islam au Sénégal 1915, da nga gis mu ko fay tudd. Alaaji Bitey moomu moo njëkk a bind lettre gouverneur u Sénégal ngir delloo si waat dëgg, ngir wax gouverneur u Sénégal ni ko Alaaji Abdoulaye mii kat da ngeen ko tooñ ba mu génn Sénégal, waaye nag du wut benn yoon li ngeen ko doon jiiñ moom la def. Daal di ciy indi ay firnde yu bëree bëri, bind ko ñaanal ko autorisation ngir mu mën a dellu si waat Sénégal, daal di koy yónnee gouverneur général du Sénégal. Loolu c'est en 1902. Ba tax na njuumte dana sax ci histoire ñu dëkkee di wax ni Alaaji Abdoulaye Niass diw wala diw sàngam ci niñ ko miinee moom moo tax ba Alaaji Abdoulaye dellu si waat Sénégal, waaye déedéet. Li histoire saxal te tubaab yi bind ko te ñu jàng ko ci téere yi mooy ni taalibeem bu ñuy wax Alaaji Bitey moom moo njëkk a ñaan autorisation 1902, tubaab bi defal ko ko, mu yóbbul ko sëriñam Alaaji Abdoulaye fekk ko Cham, waaye teewul Alaaji Abdoulaye d'accordul ci dellu Sénégal. Moom daal la ko gënaloon mooy comme sax na ba sanc Gàmbi, moom daal dafay toog, toog na fa ak njaboot gi, macha allahu taala, dekkalaat njàng ma ak njàngale ma, nit ñi di ko fa fekk si, ñii di wut si xam-xam ci xam-xamu yër yi, ñële di wut si xam-xam ci xam-xamu yëg yi, fekk ko mu di ci baxaru ñaar yëpp mu koy joxe ba mu mat sëkk, macha allahu taala, dara manqué wul. Xam-xam bu tumuranke boo koy wër ba yegg kër Alaaji Abdoulaye Niass, boo ñëwee fekk mu fees ca dell dell dell, ba nga xamante ni daf daan yéem sax doomam yu mag yi, ñu ni bàyyi di loo ko laaj xam na ko, waaw, ba daf leen daan yéem. Ba la biiroon na ñëpp ni Alaaji Abdoulaye fu mu musaan a gagee rek ruuxu Seydi Ahmed Tijani Chérif moom mooy ka nga xamante ni moom moo ko daan gàgganti ba leeralal ko mbir yi, ba nga xamante ni mbir yëpp mel na ni waadix ci moom fa tabarakallahu. Te loolu du dara lu dul la mu la waxoon ca njëlbeenu dars ba, ni Alaaji Abdoulaye dafa ni loolu yëpp mu ngi ko amee ci cofeel ga nga xamante ni amoon na ko ci sëriñam ba Seydi Ahmed Tijani Chérif radiyallahu anhu. Ca at yooyu nga xamante ni Alaaji Abdoulaye nekk na ko Gàmbi, ndax wax naa la tukkeem bu ñaareel bi mu duggee Gàmbi def na fa 10 at. Kon da ngay jàpp ni la ko dalee 1900 ba 1910 Alaaji Abdoulaye Niass mi ngi Gàmbi. Foofu nag la ko kóllëreem bu tedd ba, wëlu yàlla bu màgg ba nga xamante ni ma nga dëkkoon Maroc, Ñu koy wax Ahmad Ibn Saïx, nga xam ne moom moo nekkoon pacha wu Sefru, dëkk boobu nekk Maroc, fa la ko daan fekk di ko seet si. Bëri na ay rasail yoo xamante ni macha Allah dox na digganteem ak Alaaji Abdoulaye. Boo yëree kitaabul basamaat, Sëriñ Haadi indi na ca lu bëree bëre nga xamante ni di nga gis mu koy signé ci suuf Ahmad Ibn Saïx. Kooku mbokk la ci Siril Arabi Ibn Saïx mi nga xamante ni moom moo nekk ca Rabat. Moom kóllëre ku amoon kóllëre la ak Alaaji Abdoulaye. Boo jàngatee lettre yi nga xamante ni daan na ko weccoo ak arab yi, da nga ca gis turam lu bëree bëri. Macha Allahu taala. Gàmbi googu tamit fa la ay njabootam ñu ci bëree juddoo. Daanaka mën nga wax ni képp koo xamante ni Cheikh Ibrahim Niass moom moo la mag rek, yaa ngi juddoo Gàmbi. Bu ko defee ñoom Baye Mbaye, ñoom ñi ci des ñëpp, Aboubacar al Musanna, Gàmbi lañ juddoo, ba mu sëf Seydi Ahmad Tidiane mi nga xamante ni moom gannaaw ba ñu demee ba yegg ba dëkk Léona, moom foofu la juddoo. Waaye ñi ci des ñëpp, képp koo xamante ni daal Cheikh Ibrahim Niass moom moo la mag rek, yow yaa ngi juddoo Gàmbi, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Xataa sët bi jiitu ci sëtu Alaaji Abdoulaye Niass yi ci góor ñi, muy Alaaji Abdoulaye Khalifa, di doomu maam Khalifa Niass radiallahu anhu, moom itam mi ngi juddoo 1906, mi ngi juddoo Kër Masamba. Fekk na boobu maam Alaaji mi ngi jaabante diggante Kër Masamba ak Cham, ndax mbooloo mu bëri wi nga xamante ni ñoom ñoo ko fa dikkaloon ci jamono jooju. Macha Allahu taala, ci at yooyu nga xamante ni itam nekk na Gàmbi, ca la ko fa Paul Marty seet si. Paul Marty mi ñu miin di ko tudd te lu bëre moom moo ñu ko indil ci Alaaji Abdoulaye tey ba ñu mën koo jàpp ci livre histoire yi. Paul Marty moomu ci at yooyu la seeti Alaaji Abdoulaye, ma ngi ko fekk Gàmbi. Ndax Paul Marty, gannaaw bi nga xamante ni tubaab yi créé nañ bureau des affaires musulmanes, dañoo jël koo xamante ni tubaab la waaye Afrique gii la juddoo, ma nga juddoo Algérie, ñu daal di koy samp. Ku jàngoon la, xamoon l'islam bu baax a baax a baax. Ñu samp ko, dooleel ko, jox ko ay moyens ngir mu renseigner mboolem sëriñ si nga xamante ni nekkoon nañ ci espace su Sénégal bi, ndax boobu Sénégal ak Gambie amagul, Sénégal bi rek la ñuy wax. Bu ko defee nag, Sénégal gii ñu miin ma nga tàmbale woon ca biir Tichit. Moo tax boo gisee naaru Tichit yi amoon kóllëre ak alaqa ak Alaaji Abdoulaye, da ngay xam ni bu ko defee foofu yëpp dafa bokkoon ci Jolof ju njëkk ja. Kon daar Tichit bu njëkk ba, foofu la Sénégal dale woon ba jeexal Casamance, bay waaja sax ñenn ñi di wax ni bay waaj a yegg ci yenn zones yi nga xamante ni moom moo bokk ci Guinée. Am na sax yeneen borom xam-xam yoo xamante ni ku ci mel ni Boubacar Bari, moom dafa jàpp ni daal mbir ma nga tàmbale woon ca daar Tichit waaye dem ba Sierra Leone. Gannaaw si ga nag bi tubaab yi xaajee Afrique, ca la ñu naan dëkk sàngam Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée, Guinée Bissau, waaye dëkk yooyu amutoon ci gannaaw lu jiitu lu ñuy tuddee conférence de Berlin. Paul Marty moomu nag moom la tubaab yi délégué mu doon bind renseignement. Boo liiree l'islam au Sénégal, mi ngi ko publié en 1915, da nga ca gis amul benn këru sëriñ bu mu bàyyi Sénégal, la ko dalee ca naaru shérif yi Mauritanie ba ca naaru shérif yi nekk Casamance, amul kenn ku mu bàyyi ci diggante bi. Bind na ci Sëriñ Touba, bind na ci Alhaji Malick Sy radiallahu anhum, bind na ci Alhaji Abdoulaye Niass, bind na ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, bind na ci mboolem sëriñ boo xamante ni rek ci jamono jooju Sénégal ak Gambie, comme ni ma la ko tuddalee rek, jamono jooju yaa ngi dëkk ci espace boobu. Léegi nag Paul Marty mu defee ko Alhaji Abdoulaye Niass, mu ñëw fa war koo seet si, war a bind ci moom. Encore ma leeralal la sew-sew, ndax Alaaji Abdoulaye bu fekkul woon tubaab yi autorisé ko, mooy li ma la waxoon, mu war a mën a jubóog ñoom, wala bu fekkoon ni tubaab yi dañ koy wër, kon du ñu ñëw ba fekk ko Gàmbi ngir war a bind histoire am di ko fekk foofu. Kon kay buñ ko fekkee Gàmbi dañ koy daal di faf jàpp benn yoon yóbbu. Waaye dafa fekk ni jiitu loolu, te njuumte la ci histoire, ñu jàpp ne Alaaji Abdoulaye keneen a ko autorisé mu mën a duggaat Sénégal. Fekk na amoon na ko bu yàgg te mi ngi ko jëlee woon ci taalibeem bu ñuy wax Alaaji Bitey. Paul Marty moomu ma nga àndoon ak benn tubaab bu ñuy wax Lasselve, Christian Lasselve moomu moo nekkoon chef de canton wu Diourbel. Moom moo photo sëriñ si ngay gis, photo sëriñ si ngay gis yëpp moo ko photo. Photo Sëriñ Touba bi moom moo ko photo. Photo Alaaji Abdoulaye Niass bi nga gis mu taxaw ci der bi boobu moom moo ko photo. Wala boog maam photo maam Khalifa bi nga xamante ni tamit mi nga taxaw ak Alaaji Abdoulaye Khalifa ca Saam, ca Saam foofu itam moom moo ko photo. Te ñaari photo yooyu yëpp original yi boo demee ci téere boobu di nga ko fa fekk. Man mi yor naa téere bi, moom moo ko photo. Lasselve boobu sax njaboot gi wax nañ wax ba sonn ci Alaaji Abdoulaye ngir mu nangu ñu photo ko. Alaaji Abdoulaye bañ ay yooni yoon. Bu ko defee ñu waxtaan ak moom, lu ne ñu wax ko ba góor gi daal di soog a nangu ñu photo ko. Waaye tey bu ko photowul woon dañuy dégg maam Alaaji, maam Alaaji rek, waaye du ñu mës a teg bët naka la mel. Fa tabarakallahu. Kon loolu itam da nga cay jàngee ni njëriñ a nga ca gannaaw liggéey boobu nga xamante ni def na Paul Marty def na ko, donte ne bëri na ñu ko ŋàññe ci borom xam-xamu Sénégal yi nga xamante ni ñoo bindaat ci këru sëriñ yi, ku mel ni sëñ Abdou Aziz Mbacke Majalis, Moom bokk na ci ñi nga xamante ni lu ci bëri ci liggéeyu Paul Marty ci lim bind ci Serigne Touba d'accord ci, waaye man li ma gis mu bind ko ci Alaaji Abdoulaye Niass daanaka wuutee amu ci ak li nga xamante ni moom lañ jàng fa tabarakallahu ci histoire, te jëlee ko itam ci ñi nga xamante ni moom mooy kilifa yi nga xam ne ñoo bokk ci xadara bi. Daanaka wuute yu ndaw la rek, ay tuuti tuuti la, te loolu bu yëroon bindkatu arab yi nga xamante ni bindoon nañ boobu biographie wu sëriñ bi, kon njuumte yooyu fa tabarakallahu du ci am. Macha allahu taala, foofu la sëriñ bi di nekk, di fa nekk macha allah ak njaboot gi. Waaye nag lam fay nekk yépp ma ngay daas mbébét boo xamante ni moo yàgg tourmenté xolam, ndax nag Alaaji Abdoulaye nekk na fa, mbooloo mi wër nañ ko loolu, dikkal ko, ñii di ko ñaan si tariqa bi, ñii di wut si ci moom xam-xam fa tabarakallahu, muy li nga xamante ni moom mooy zahiru mbir ma, muy ijaazaal di ijaazaal ba nga xamante ni ijaazaat yi nga xam ni jële woon na ko ci daawaali yi, jële woon ko itam fa tabarakallahu ci Thierno Mamadou Diallo. Ijaaza yooyu yëpp lam ci mënoon a maye ci ay muqaddam maye na ko. Kon Alaaji Abdoulaye gis nga ni boobu bëri nay taalibe ba moom loolu yéem na ko, taalibe yi nga xamante ni dikkal na ko. Góor gi nag daa di am mbébatu dem fa nga xamante ni fa la nag wa deewee, ci nañ koy waxee ci wolof. Bu ko defee lépp loo xamante ni yittewoo woon na ko, ñu mun ko cee tinki ci mbiru zahir yi nga xamante ni moom la ñu miin fa tabarakallahu. Waaye nag raison bi nga xamante ni moom mooy raison wu baatin bi tax Alaaji Abdoulaye doon waajal yoonam woowu, yoon wu barkeel woowu ñuy tudd mu yoonu feesam bi, mooy ni jamono jooju nit ñaa ngi ko wër fees tepp ci moom. Loolu junj la rek ci fa tabarakallahu ci maqaama bi nga xamante ni moo ko doon waaj a gane si, wala sax nag gane si woon na ko ba pare, muy xutbaaniye fa tabarakallahu nga xam ni Yàlla defal nag ko ci fadlullahi bu kawe. Alaaji Abdoulaye nag war a dem, lam ca bëgg a mottali te yéene woon ko ca, mu jàpp ni xabru Seydi Ahmad Tijani rek la loolu mën a mottali ko, ndax nag jàng nañ ci téere tariqa bi Seydi Ahmad Tijani di junju di wax ni akabirinul ulama yi, akabirinul aarifin yi, buñ xamoon li nga xamante ni moom la ñu dëxëñ ci suñ zaawiya bi, kon nag dañ fay sax faf sant tant def fa ay xayma, faf fa dëkk, waaye dootuñ nangooti mukk mukk di mébét di génn ci suñ zaawiya bi, ndax xam li nga xamante ni moom la fa Yàlla def. Te loolu képp koo xamante ni Yàlla dimbali na la nga am basira, xam nga ni zaawiya Seydi Ahmad Tijani amut aajo bu fa dul fajoo. Fa tabarakallahu, Alaaji Abdoulaye waajal yoonu faasam. Bu ko defee nag mu amoon waar woo xamante ni moom la daan bay di ko bayal boppam ca la muy nekk nekk mag, du ko ñàkk boole ak yittey njaboot gi, du ko ñàkk boole ak yittey jàngale mi, ak yittey maye wér di yeeg taxawee ngénte yeeg génn àdduna yeeg lépp loo xamante ni góor gi daan na ko taxawee, du ko tee daan na bay waar woowu ba nga xamante ni alal ja nga xam ne moom la ko ca jëlee, amoon na sax ay pièces d'or yu ci toppoon, te boobu pièce d'or lu jafe la te alal ju bëri lay firnde, mu dajale ko incha allahu taala ngir waajal tukkeem wi nga xamante ni moom la bëgg a def ca Maroc, ca Fès. Boobu la waajal fa tabarakallahu maam Khalifa Niass radiallahu anhu di xalifa Alhaji Mouhammad di taawam, moom itam waajal, ndax moom itam mi ngi nekkoon ci commerce bi, nekkoon ci liggéey bi, moom itam ma ngay waajal yoonu Màkka ba nga xamante ni yàgg na koo yéene, yàgg na koo bëgg ak cofeel ga nga xam moom la amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seen ñaari yoon yi daje, ñu war a ànd ñoom ñaar, kii jëm Màkka, kii jëm Fès. Fa tabarakallahu, Alaaji Abdoulaye, boroom xam-xam yi nga xamante ni laaj nañ leen ci xadara bi, ñoo ngay nettali ni Alaaji Abdoulaye ma nga àndoon ak ku ci mel ni Cheikh Omar al Fouti yu Ñas mi nga xamante ni mooy Cheikh Khalil, doomam ju tedd ja. Dégg naa sax ci nettali ni daf ko fekk muy jàpp bi mu déggee ni waajuram ba ma ngay waajal yoonu Faas, moom itam ak cofeelam gu rëy gëm amoon ci Seydi Ahmad Tidiane, mu naan ci xelam ah man de bu ma sama baay boole woon ci yoon wi. Alaaji Abdoulaye ni ko Cheikhu yow waajalal, yow da ngay dem. Fa tabarakallahu, mu ànd ci mbégte mu rëy rëy, moom bokk na ci ñi àndoon ak Alaaji Abdoulaye Faas. Alaaji Abdoulaye itam gannaaw ak Cheikh Omar ak maam Khalifa ma nga àndoon ak soxnaam suñuy tuddee maam Absa Gueye yi nga xamante ni moo nekkoon soxnaam su ndaw, te itam moom moo jur caatam bi ñuy wax Seydi Ahmad Tidiane. Alaaji Abdoulaye itam mi ngi àndoon ak beneen taalibeem bu ñuy wax Omar Thiam Fougeras, ñenn ñi naan Mout Thiam Fougeras, waaye Mout Thiam Fougeras moomu fa tabarakallahu borom xam-xam la woon, ku jege woon Alaaji Abdoulaye la, borom alal la woon itam, commerçant la bu mag boo xamante ni moom kuñ xamoon la, ma nga dëkkoon fële ca Caamen Kajoor, waaye nekkoon ak Alaaji Abdoulaye ci li ma la tuddaloon ñi nga xamante ni jaraloon na leen ñu bàyyi seen lépp dem fekk ji ko ci biir anglais bi. Alaaji Abdoulaye itam mi ngi àndoon ak beneen taalibeem bu ñuy wax Modou Ndoy, àndoon itam ak beneen taalibeem boo xamante ni ma nga tuddoon Babacar Codé Ñaan. Macha allahu taala, ñii ñooy ñi nga xamante ni Ñoom la Alaaji Abdoulaye àndaloon fas yéenee dem ngir dem Fès. Fa tabarakallahu, ànd ak autorisation ba ma la wax ni la moom la jëlee ci Alaaji Bitey ca 1902. Alaaji Abdoulaye daal di dugg siwaat ci biir français bi, ndax nag ku ñuy wut doo sañee dugg ci biir français bi. Waaye boobu fekk na am na autorisation, tubaab bi bàyyi nañ ko, te sax fekkoon nañ ko li ma la tuddal léegi ca Cham. Bu ko defee mu dugg. Bi mu duggee, ñaari version ñoo am ci fi nga xamante ni fa la jaar ngir dem Fès. Boo demee Serigne As Khalifa mi ngi nettali ni Alaaji Abdoulaye mi ngi jëlee gaal Foundiougne bi mu gannaaw bi mu duggee ci français bi. Bi mu jëlee gaal Foundiougne, gaal gi daal di koy wàccee dëkk bu ñuy wax Tanger. Tanger ma nga nekk ca Maroc. Waaye dégg naa itam ci nettali ci Cheikh Ahmad Khalifa, moom itam muy nettali ni Alaaji Abdoulaye ba muy dem Fass ma nga jaaree Koungheul. Mu ne dafa dugg ba Koungheul, mu jël otoraay wàcc Dakar. Mu ne bi mu wàccee Dakar, ma nga daloon ca kër mbokkam mu ñuy wax Serigne Alpha Diol. Serigne Alpha Diol moomu moo nekkoon, bokk na ci ñi nekkoon Serigne Ndakaaru. D'ailleurs moom moo nekkoon quatrième Serigne Ndakaaru. Nekkoon na ko ci diggante atum 1893 ba 1914. Mi ngi dëkkoon fii ci Médina, rue 19 angle 26. Ba tey këram ma nga fa, ay njabootam ba tey ñu nga fa. Borom xam-xam bu mag la woon, fa tabarakallahu, xaadiri la woon. Xam naa ni ku lëj mbët li nga xamante ni moo ko boole woon ak Alaaji Abdoulaye, boo moytuwul mbir mu xóot a xóot la, waaye borom xam-xam la woon, macha allahu taala. Serigne Ahmed Khalifa moom dafa jàpp ni Alaaji Abdoulaye, gannaaw bi mu jógee Koungheul wàcc Dakar, kër Serigne Alpha Diol moomu la dal. Gannaaw si ga fa la jógee jël bateau ci pooru Dakar bi, daal di wàcc Marseille. Bi mu wàccee Marseille nag, foofu la tàqalikoo ak maam Khalifa Niass radiallahu anhu. Maam Khalifa jëm Màkka ànd ak Modou Thiam wala Omar Thiam Fougeras. Maam Alaaji Abdoulaye ànd ak ñeneen ña ca des ci njaboot gi, daal di duggaat gaal wàcc Tanger mi nga xamante ni moom moo ko war a fa la war a tàmbalee yoonam moo koy yóbbu ba Faas. Maam Khalifa Niass radiallahu anhu moom itam jugee Marseille daal di wàcc Turquie muy Istanbul, jugee Istanbul daal di dem Hijaz. Moom itam yoon woowu la jaaree ci yoonu ajam. Incha allah bu ñuy nettali dundam ak jaar-jaaram danañ ci ñëw taxaw ci bu baax a baax. Alaaji Abdoulaye jëlee na bateau Marseille ca France, daal di wàcc Tanger. Tanger mi ngi nekk ci Maroc, mi ngi nekk ca kaw. D'ailleurs ba léegi sax nit ñi fa la ñuy jaaree ngir dem, ngir immigré, immigration clandestine bi. Fa la Alaaji Abdoulaye wàcc. Ba mu fa wàccee, fa tabarakallahu, daa di yéeg war fas, fa tabarakallahu, war bax la lu ne mu war ko dox ngir wutali jóge Tanger dem ba Fès, te yoon wu gudd a gudd la. Daanaka Tanger ak Fès, su ma juumul, dina mat ci lu toll ci 100 kilomètre wala lu ko ëpp, 500 kilomètre wala lu ko ëpp. Ndax man jóge naa Casablanca jëm Fès, waaye daanaka loolu la, te Tanger moo gën a sore. Kon gëm naa ni dina ko ëpp lool. Fa tabarakallahu, ku ko saytu di nga ci am firnde bu wër a wër, macha allah. Noonu la Alaaji Abdoulaye def, war bax la, war fas, fa tabarakallahu, jël otoraay ba keroog Yàlla dogal mu yegg Fès. Waaye nag ndeysaan, gannaaw comme mi ngi dem Fès ci jamonoy décembre boobu, mi ngi fekk mi ngi sedd, te góor gi dafa am feebaru rhumatisme. Xelam yëpp mi ngi nekk ci waa moom bu ko fa taw bi fekkee wala neige bi wala lu demee noonu ak rhumatisme am. Ndeysaan, fa tabarakallahu, Yàlla defal ko karaama gu yéeme, karaama gu toll ni fépp foo xamante ni Alaaji Abdoulaye jub na ko rek mu xiin, xiin ma day daal di tasaaroo. Bu ko defee du taw mukk ci kanam, dina taw ci kanamam ak ci gannaawam, waaye du taw mukk ci kawam. Fa tabarakallahu, noonu la Alaaji Abdoulaye di jaar di jaar ba keroog bis ba nga xamante ni moom la yegg ca Fès, di dëkku Seydi Ahmad Tijani Chérif, war faa tàmbalee la nga xamante ni fa tabarakallahu moom mooy ziyaara ba nga xamante ni bëgg na ko fa def ak mbébét ya nga xamante ni moom moo ko fa indi. Te Alaaji Abdoulaye maktuum la, te am na ci mbébét yi loo xamante ni waxu ko kenn, tuddalu ko kenn, nit kuy dund xamu ko, waaye moom xam na ko ci xolam. Mbébét woowu mi ngi ko yóbbaale. La ca des nag ci liñ xam ci zahir mooy ijaaza itlaax, te Alaaji Abdoulaye sax nag faf dina fa jëlee lu kawe njortam. Fa tabarakallahu, maam Xalifa melal na ko ci ay xasaidam bu baax a baax a baax. Noonu la Alaaji Abdoulaye def, nekk ca zaawiya ba. Bis bu nekk wax nañ ni dina def ci lu toll ci 16 000 salaatul fatihi, ñenn ñi 12 000 salaatul fatihi. Bis bu nekk mu ko fay def, di ko addiyaale yonent bi, di ko addiyaal Seydi Ahmad Tijani, di jàpp ci xolam ni moom daal aajo bi nga xamante ni am na ko ci xolam, na ko ko Yàlla fajal ci daraje Seydi Ahmad Tijani. Foofu la nekk ci zaawiya ba.
Nekk fa ay fan, la mu fa nekk ay bis rek ba fa la ko Seydi Ahmad Tijaani fekk. Dafa tabarakallahu, insha allahu taala, boo mu toppee ci dars bi nga xamante ni moom mooy ñëw, danaa la ko yaatalal ba mu yaatu ci yoonu Fees baak la mu fa jëlee, fa tabarakallahu, yu kawe ya nga xamante ni amee na ko fa, walu yàlla yu tedd yi, xalifa ak Seydi Ahmad Tijani yu màgg ya nga xamante ni daje na fa ak ñoom, la mu jëlee ca ñoom ak la mu ko jural ak la mu jural réew mi. Insha allahu taala, boo ñu toppee ci dars bi di ñëw, danañ la ko yaatalal ba mu gën a yaatu insha allah. Kon ñoo ngi wax ni lépp loo xamante ni rafet na ci yàlla la, lépp loo xamante ni ay njuumte la ci suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasaa. Ñuy wax wa ma zalika ala allahi bi aziz, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.